يا أيها الذين آمنوا.
Mbokk ji di mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, bisimila ci naafila bis bi tey yemook 20 lu guddi ci weeru koor. Bu nu sukkandiku ci téere bi ñu Sëriñ Soy bu Mbàkke radiyallahu anhu indil, naafila tey gi 8 rakan la, di ñeenti sëlmal. Rakan bu ci nekk ñu war ci jàng Fatiha benn yoon, Inna anzalnaahu ba saar wa jeex benn yoon, ak xul huwa allahu ba saar wa jeex ñetti yoon. Ñu bamtuwaat ko: naafilek tey gi 8 rakan la, di ñeenti sëlmal. Rakan bu ci nekk ñu war cee jàng Fatiha benn yoon, Inna anzalnaahu ba saar wa jeex benn yoon, ak xul huwa allahu ba saar wa jeex ñetti yoon. Mbokk yi, naafile gu bëri nga neel mi ngi nii. Lees ca mën a wax moo di ne képp koo xam ne jullee na ko nii, des na ko jéggal mboolem bàkkaar bu mës a def ci kaw suuf. Naka nooy itam des na ko bindal tiyaaba ga ju toll ni mbooleem lu nit mës a def ci lu baax ci kaw suuf. Naka nooy itam Yàlla dina ko musal ci lëndëm lëndëmu bàmmeel. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal digg ak topp. Kooru jàmm.
مريضا أو على سفر.